Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalaax bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Alquran Karim Zikr wa Shifa. Ñu ñëw ak yéen ci firi gént comme ni ñu ko baaxoo ci vidéo yi passé yëpp. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé, te ku am laaj ñu ngi lay sàkku nga dem ci chaîne bi, maanaam si page bi, boo demee nga def recherche. Yaakaar naa ñu ngi ci 99 wala 100e vidéo jàll na fii te bokkul ak yi jiitu woon. Kon boo seetee foofu mën na am da nga fa gis li nga bëgg laaj. Boo ko gisul nga envoyé message vocal te bañ a bind. Ñu ngi koy sàkkuwaat ñëpp, message vocal te bañ a bind, bañ a woote, mënuma jël appel yëpp. Bu fekkee envoyé message vocal tamit nga taaxirlu te xam ne dina la tontu, bu waxtu tontu jotee dina la tontu incha allah. Boo toogee ab diir wàccee waatal vocal bi, mën naa am dañ la programme ci vidéo yi, parce que laaj bi ñu bari ñëwee dañ koy defal vidéo. Bu dee bariwul ñu tontu la, su la tontu mën na am tamit ñu tëb la, wàccee waatal vocal bi incha allah dinañ la tontu incha allah. Ñu ngi leen di ñaan ngeen topp ñu ci seen chaîne bi te partage, abonné. Tey ñëw ak yéen ci firi gént ci buntu bu am solo boo xam ne laaj yi bari na ci lool lool lool. Moom tamit mu dellu ci gént gis dem marché wala nga gis marché wala nga gént nekk ci marché. Bari nañu ci doon laaj lool lool lool. Léegi danañ ci indi première partie bi tey. Marché li ngay jàpp gént bi niñ koy firi, dañuy njëkk dem ci nit ki, kan la, góor la, jigéen la, am na soxna, am na borom kër, ndax dafa nekk jigéen wi, maanaam ndax dafa ëmb, ngeen baal ma ci kàddu bi, ndax élève la day jàng, ndax moom mi nekk ci marché bi en réalité commerçant la wala nekk ko. Marché bi nga gént nekk fa ban marché la? Marché bu ñuy jaay yére la, marché bu ñuy jaayee ay weñ la, marché bu ñuy jaayee jën la, marché bu ñuy jaayee ay or ak yu mel noonu la. Noonu la ñuy firee marché. Kon gént marché ci góor bu am soxna ak góor célibataire, ñoom ñaar lay boole fii gént ñoom ñaar. Bu fekkee célibataire bu góor gént nekk ci marché bu dul marché boo xam ne fu ñu jaayee or la ak xaalis ak yu mel noonu, li muy firi amuman sëy lay firi, danay firi ci moom balaa yàgg Yàlla dana ko may soxna su baax insha allah. Bu fekkee góor gu am soxna nag, bu fekkee marché boo xam ne dafa nekk marché bu ñu xam ci jaay or, wurus wala yu mel noonu, kooku baaxul. Li ëpp ci nit ñi baaxul ci, ci ñaar la baax, danaa ci ñëw. Waaye lan lay firi? Danay firi nit ki dafa nekk ci jëf ju xaraam, maanaam da nga nekk ci di dund ci jëf ju xaraam, moo xam maanaam mooy Yàlla daal, loo xam ne suñu borom tere la nga nekk ci di ko def toujours, kooku baaxul. Léeg-léeg dana firi nga nekk nit koo xam ne da nga nekk workat wala nga mu nekk naafeq, wala iyaazu billah, kooku baaxul. Marché bu ñuy jaayee or wala urus wala yu mel noonu, waxuma gént gis or moo araam, moo baaxul. Déedéet, dama ne gént nekk ci marché boo xam ne dañu fay jaayee or ak yu mel noonu. Ñu bari dañuy wax ne gént gis or baaxul, donte dana def vidéo, waaye dama ne gént nekk ci marché boo xam ne liñ fa xamee mooy ku bëgg a jënd or fa nga jëm, wala xaalis wala urus wala yu mel noonu, kooku ci góor bu am soxna ak bu amul soxna baaxul. Lan lay firi ci góor gu am soxna? Danay firi benn nga nekk nit koo xam ne da nga nekk di mooy Yàlla, wa illaa nga nekk workat wala nga nekk naafeq, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon kooku baaxul. Gént nekk ci marché boo xam ne nag li ñu xamee marché bi mooy jaay parfum. Ci gént yi gën a baax la bokk ci góor. Lan lay firi? Mooy tuub boo xam ne tuubal nga ko ci suñu borom, maanaam bàkkaar boo defoon doon ko jéggalu suñu borom, danay firi maanaam jéggalu bàkkaar ci gàttal, kooku baax na lool. Bu fekkee marché bi li ñu fi xam mooy comme marché soudeur yi ñoo fay nekk, wala fu ñu jaayee xeetu weñ yooyu, wala ay bagages yi dem ci oto, pièces détachées ak yu mel noonu, kooku li muy firi yadullu ala quwwa, maanaam danay firi kattan ci nit nga xam ne moo ko gént. Kooku moom góor ak jigéen yëpp ñoo ko firi. Kooku li muy firi kattan lay firi incha allah, kooku baax na lool lool. Gént marché boo xam ne li ñu fay jaay mooy ay yére, ci góor baaxul, humum wa ahzaan, maanaam luy firi xat-xat ak njàqare lay firi, kooku baaxul.
Bu fekkee nag loolu nag bokkul ak da ngaa gént jënd yére bu bees. Bu dee da ngaa gént nekk ci marché bi, laa wax ne xat-xat ak njàqare la. Waaye bu dee da ngaa gént jënd yére bu bees, lan lay fi? Tadullu ala tarqiya fil amal, lay fi yëkkatiku ak yokkute ci pla ci liggéey, incha Allah. Kooku moom baax na lool. Loolu moo delloon ci góor bi nisba lil mar'ati mutazawwija.
Seytaane wala mu nekk ay feebar yoo xam ne yooyu ñoo la koy teg. Saafara la boo xam ne ci Alxuraan lañ ko liggéey, waaye mu ànd ak lenn ci sunu reen yi. Mu nekk loo xam ne dana dindi cat ci diir bu gàtt, dana di itam dindi rab ak seytaane ak lépp loo xam ne gàllankoor la ci yow wala liggéey la lu la def. Incha Allah boo ko jëfandikoo, Yàlla mën na la ko dindi ci ni mu gën a gaawee. Bu ko defee ñaari bouteilles yi tamit bu la neexee mën nga ko jëndandoo. Bii dana la
Ma ñëw ci bu delloo ci jigéen joo xam dafa nekk ci néegu sëy, gént marché dana firi li ëpp ci moom sutura ak fegu koo xam ne suñu Borom defal na ko, baax na lool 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 lool. Bu fekkee dafa gént nekk ci marché boo xam ne marché bu ñuy jaayee jën la, laaj bi ñëw na fi, gént bu baax la baax la. Lii firi mooy tadullu ala qudumil xayri, maanaam ay xéewal yu bare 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 yu nekk ci yow te dana sax incha Allah. Wa qiila maal, am na ñu wax ne li firi mooy xaalis taxdiidan, maanaam xaalis boo xam ne da nga ko jot incha Allah. Kooku marché jën ci jigéen bu nekk ci néegu sëy baax na lool. Gént dugg ci marché bu ñuy jaay ay yére ci jigéen bu nekk ci néegu sëy, waxoon naa bu dee góor humum wa ahzan baax, mais bu dee jigéen buy sëy baax na lool. Lépp loo xam ne looy lijjanti la wala loo doon yaakaar, Yàlla dina dimbali nga jot ci, baax na lool. Marché boo xam ne li ñu fay jaay ay lujum la, comme ni nga xam ne marché boo xam ne ku bëgg a togg fa ngay dem jëndi bagage yi, dem di togg ak lujum ak yooyu, kooku ci jigéen bu nekk ci néegu sëy, tubashiruha bil haml, li mu firi mooy ëmb lay firi ci moom, baax na lool lool lool. Gént marché bu ñu jaayee ay wurus ak yu mel noonu, wala xaalis wala or wala yu mel noonu ci jigéen bu nekk ci néegu sëy, moom itam kazalika baaxul, moo góor ñoo bokk luy firi. Nit nga koo xam da nga nekk ci yu xaraam, wa illaa bu fekkoon da nga am cër wala tedd nga wala fonkeel bu nit ñi fonkoon ci yow dana dañ, kooku moom baaxul. Gént parfum, marché boo xam ne li ñu fay jaay xeetu parfum, cuuraay ak yu mel noonu ci jigéen baax na lool. Lan lay firi? Taxqiqul ahdaaf, maanaam su fekkee daa am foo bëggoon a egg, Yàlla dina dimbali nga jot fa. Am na ñoom sax li ñu firi mooy aajo bu faju, loo soxla woon doon ko ñaan Yàlla wala doon lijjanti, Yàlla dina dimbali loola sotti ci kàttanu Yàlla, baax na lool. Kon marché parfum moo baax ci jigéen, waaye du fu ñuy jaay or ak yu mel noonu, kooku baaxul. Jigéen ji ëmb gént nekk ci marché, waxoon naa la fee marché bu ñuy jaayee or ak xeet yooyu baaxul ci góor, baaxul ci jigéen ji nekk ci néegu sëy, waaye baax na ci jigéen ji nga xam dafa nekk ci néegu sëy ba pare ëmb. Ci kii baax na ci moom lool. Lan lay fi? Danay fi teddange, waaye itam danay firi mucc ci ëmb te du ci am benn coono incha Allah. Kooku moom baax na lool lool lool. Gént nekk ci marché boo xam ne li nga fay jaay ay lujum ak yu mel noonu, waxoon naa ne ci jigéen bu nekk ci néegu sëy baax na, waxoon naa li firi, waaye bu dee ci kii lan lay firi? Kasratu durriya, maanaam Yàlla na ko may njaboot bu bare bari te barkeel. Kasratu durriya wa saaliha, njaboot ku barkeel te baax lool incha Allah. Wa qiila shifa, maanaam ñii nee na lan lay firi? Wér lay firi min marad, yaani marad boo xam ne maanaam coono ëmb daal, wala feebar boo xam ne am na ci ëmb, Yàlla dina ko ci musal incha Allah. Marché bu ñu jaay ay parfum ci jigéen ji ëmb danay firi xel mu dal ak mucc te bañ am benn coono. Bu dee jànq koo xam ne amagul borom kër, gént marché yi ñuy jaayee fruit, dégg lujum wala fruit wala xeet boobu, baax na lool ci moom. Ki moom ci moom la gën a baax ñëpp. Danay firi xew lu bare bari ak wërsëg bu yaatoo yaatu incha Allah. Bu dee marché bi ñuy jaay parfum la ci jigéen bu amagul borom kër, danay firi sëy ak góor goo xam ne góor gu tedd lay doon, kooku moom baax na lool. Gént nekk ci marché umuman ci jànq, léeg-léeg danay firi axbaar asar, xibaar bu neex boo xam ne dana ko jot. Marché bu ñuy jaayee yére ci jigéen bu amagul borom kër, rizqun xalaal, danay firi wërsëg wu dagan boo xam ne dana ko jot incha Allah. Bu dee nag élève wala étudiant moo gént nekk ci marché, élève nga Wala étudiant nga, kooku baaxul. Ak marché bu mu mën a doon, boo mën a gént nekk fa, baaxul. Lan lay firi? Sa njàng du yegg, dana yàqu. Waaw, wala bu dee dana yegg itam, pour nga réussir njàng ma du yomb, kooku baaxul. Bi nisba li taajir, commerçant, koo xam ne commerce mooy sa métier, nga gént nekk ci marché, bu nekkul marché bu ñuy jaayee xaalis ak yu mel noonu, li mel ni fii mooy bénéfice bu bari boo xam ne Yàlla dina ko jox, dina dagal la incha Allah, moom baax na. Commerçant boo xam ne dafa gént marchandise am lakk, wala mu génn marché bu mu jaayee, wala mu génn daal marché bu tàkk ba jeex tàkk, gént bu baax a baax a baax. Li fi ni mooy bénéfice bu bari boo xam ne Yàlla dina ko jox incha Allah balaa yàgg. Kii ab laaj la, dañ ko fi dugal, nen dafa génn nekk ci marché bi, moom daal mu dégg benn kàddu boo xam ne dafay wax, kàddu la xam ne dafay tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah, kàddu gu kawe lool, mu di ko dégg. Gént bu baax la. Lan lay firi? Mooy Yàlla dina la dimbali yow nga nekk nit koo xam ne ku ñuy déglu ci wàllu jaamu Yàlla, ngay dimbali nit ñi ci seen ñuy def lu baax ak ñu leen dimbali ci ñuy tere lu bon. Kooku loolu lay firi. Gént di dégg kàddu goo xam ne dafay tudd Yàlla fekk yaa ngi ci marché, loolu lay firi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partage, leen ndokkeel bu baax a baax. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.